Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu coxeel ci yéen saa yu nekk, rawatina ñu abonné ci chaîne bi te di ko topp. Tey nag dañ leen indil gént saabu. Gént saabu moom it nit ñi bari na liñ koy laaj ci seeni gént lool. Saabu nag bari na lu muy tegtale, moo xam nga gént di sangoo ak saabu, wala di foot ak saabu, wala di xëbal saabu, wala yor saabu, wala di ko joxe. Saabu nag li ci gëna bari li muy tegtale mooy njàqare luy deñ ak ay jafe-jafe. Ndax ñaar ci gént bu dee ay tilim tilim, yére yu tilim wala salte, ñaare li ci gëna bari njàqare lay doon ak ay jafe-jafe, wala sax yaram wu umu ci gént. Ba tey dana tekki wërsëg. Gént yore saabu wala di xëbal saw yaram, loolu ñaare dana tekki wërsëg wuy dikk ci yow ak njariñ. Kon gént di sango ak saabu sa yaram wi xub, loolu bu dee ku nekk ci jafe-jafe day tegtale ay njàqareem luy deñ. Bu fekkoon ne ku faatu la nga gént muy ñu koy sang ak saabu wala muy sango ak saabu, loolu ak njëggal la ci moom, maanaam bàkkaar yoo xam ne suñ boroom da ko koy jéggal. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne dafa feebar la, nga gént muy sangoo ak saabu wala ñu koy sange ak saabu, loolu it ak wér la ci moom. Ba tey bu fekkoon ne sax koo xam ne dafa bari ay bor, mu gént yaramam xëb ak saabu wala muy sangoo ak saabu, loolu it day tegtale bor yoo xam ne suñ boroom dana ko dimbali ba mën koo fay. Ba tey bu fekkoon la koo xam ne sax ku bari bàkkaar wala koo xam ne day faral di sikar istigfaar, moom it ñaare loolu bokk na ci ay géntam, ndax day tegtale ak set ci bàkkaar. Gént di sangoo ak saabu, loolu bàkkaar yu set la ci moom. Bu fekkoon la ku ñàkk lool, ba tey bu géntoon di sangoo ak saabu, loolu wërsëg wuy ubbi ko lay doon ci moom. Kon saabu dafa bokk ci yi nga xam ne day setal yaram, moo tax ñu taamu ko ci gént. Benn wërsëg lay doon wala njàqare luy den ci yow. Léeg-léeg nag ci biir gént nga gis ñu tegal la ay saabu wala ñu jox la ko, wala sax yow nga gént di ko joxewaat. Yu mel noonu day tegtale sarax buñ la digtal nga war koo génne. Mooy gént gi saabu yi tegaloo nii, wala ñu jox la ko, wala sax yow nga gént di ko joxewaat. Loolu mooy tegtale sarax boo wara génne ci saabu, te ñaari boo ko defee rek danga ci gis ay bunt, ndax sarax dafa bokk ci caabi yi nga xam ne day ubbi wërsëg ak yi nga xam ne day teggi ay jafe-jafe. Yooyu dañ ci bàyyi sa xel bu baax, te ñaare yooyu ñooy sarax yi nga xam ne sax mooy moom lañ lay wan ci gént. Du bokk ak sarax yoo xam ne nit ki bu ko génte ginnaaw bu ñu xool li nga xam ne baax na ca wala dëppoo na gént googee ñu ne la génne ko sarax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, lii ab tënk la woon rek ci liñ leen indiloon ci saabu. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.